بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ ñu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan. Ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba. Fii zaahirin wa baatinin yaaram ba. Te teralal ko weer wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabaahu bi ihsaanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen lañu baaxoo àndal seen télévision bi Daara J TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal ak fanam, toog ak wéram, ba lim bëgg a liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di siyaare bu baax sëriñ Alxaaji Ja mi nga xam ne mooy amal jataay bi di yóbbalu koor, ñu waroon ko ànd ak moom te suñu borom dogal mu am ngànt. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Mu mel ni nag ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee si yóbbalu koor, bis bu set ñu indi benn bind boo xam ne danañ ko jàllale si daara ji ngir mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp. Tey nag ñu indi loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, muy tiim. Tiim dañoo gis ne ñu bari si nit ñi ñu ngi koy def te bàyyiwu na xel nan lañ ko war a defee. Te boo xoolee day mel ni dafa bokk si li nga xam ne lu ñu war a seetantal la, ndax day mel ni boo ko dee seet moo gën a jafe sax nu ñu war a jàppe. Ndax dangay toog si barab gis dégg ak nodd rek, gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek fëgg fëggal seen loxo, raay seen kanam rek, jóg dem julli ji. Kon tey si loolu lañu bëgg a ñëw insha allahu rabbi. Tiim nag bu ñu ko waxee mooy ki koy def da koy def ngir mu bëgg a julli, wala mu bëgg a jàng alxuraan, wala mu bëgg a laal alxuraan, wala mu bëgg a bind alxuraan, wala mu doon loo xam ne lu demee ni loolu lay doon. Bu amul am ndox moo xam ne mu mu jàppe la, wala ndox moo xam ne ndox mu mu sangoo la, kon boobaa dana ko sañ. Waaye nag bala ko sañ day wut ndox kem kàttanam. Mel ni tey bu fekkoon ne dafa mar ba nga xam ne bu naanul dee, ñi muy wute ndox ngir naan noonu la war a wute ndox ngir tiim. Bu ko amul ngir jàpp, bu ko amul nag boobaa mu door a tiim ca bopp waxtu wa. Bu ko naagoo, bu fekkee naagu na dana am ndox, day tiim ci bopp waxtu wa. Bu fekkente ne dafa nattable ne day am ndox, boobaa mu tiim ca digg waxtu wa. Bu yaakaaree ne nag dana am ndox, mu tiim ca mujj waxtu wa. Wante daal daganul mu yeexe waxtu ngir dara. Bu amee wopp joo xam ne day bañ am ndox, bu boobaa mën naa tàngal ndox ma wala mu xorom ko bu ko yaramam nangoo. Bu fekkente ne yaramam nangu ko nag, ci genn anam te mu wóor ko ne yaramam daal nangu ko ci lu dul rek ne njort la koy teg, kon boobaa dana sañ a tiim. Waaye ku tiim ci lu dul sart yi nga xam ne wax nañu ko, lu dul rek da ko defe ci anam ba mu ko neexee, boobaa dañuy wax ne ab saay-saay la boo xam ne ak julleem du baax, te fay julli ga war na ko, te it matul ilimaan, matul it seere ci dara. Te bu fekkee jëfam jooju tuubu ko ba faatu, wal iyaasu billah, safaanub àjjana la jëm. Kon loolu day baax bala ñu ñëw ci tiim, ñu ni ñu ko war a defee ñu leeral loolu bu baax. Tiim nag ana ni ñu ko war defee mooy lan? Bu fekkente ne da ngay tiim ngir julli, da ngay nekk ba nga xam ne waxtu yi nga war a julli tàbbi na, nga wut pàkku suuf boo xam ne suuf su laab lay doon, wala nga wut doj woo xam ne doj wu yaatu lay doon tam bañ di ciment mbaa karo. Bu ko defee nag nga teg ci say tenq, te boo ko sa tegee it Nga bës ko ca ba mu dëgër, te nga tàllal say baaraam, te boo leen tàllalee it nga tàppe leen. Bu ko defee noonu ba noppi, nga yëkkati sa loxo yooyu nga tegoon, bomb ko ci sa kanam ba mu daj, te boo ko si bomb it fenn bañ a des. Te nga njëkk a bomb sa loxom ndeyjoor, sa loxom ndeyjoor moom nga njëkk a bomb. Te booy bomb sa loxo, say loxo ci sa kanam, bu fekkente ne suuf si nga xam ne moom nga doon tiime taq na sa loxo yi, suuf soosu bu ko fëgg, bu ko faxas. Dañuy wax ne maanaam la la war mooy nga bombaale ko si bu dëgër a dëgër, te it na nga ko si bomb ba nga xam ne suuf si nga xam ne nekkoon na sa loxo taq ci sa kanam. Te it dangay wax ci sam xel ne fas na ma yéenee daganlu ak julli ci toj mu màgg mi, bu fekkente ne cangaay dalaa waroon, wala nga wax ne fas yéene na ma daganlu ci toj mu ndaw mi, bu fekkente ne am njàpp dala waroon. Kon loolu day baax ñu di ko bàyyi xel. Maanaam bu fekkente ne cangaay dalaa war boo tiim, da wax ne fas na ma yéene daganlu ak julli ci toj mu mag mi bu la cangaay waree. Bu fekkente ne nag am njàpp la it, nga wax ne ci toj mu ndaw mi laa ko fas yéene. Bu ko defee nga tegaat say tenq ci suuf, bës ko bu dëgër, tàllal say baaraam, te it nga bañ leen a tàppe, xaw leen a teqale. Xam nga bu njëkk dañ ne la woon teg bu njëkk bi da ngay tàllal say baaraam nga tàppe leen, bi nag dañ ne la da ngay tàllal say baaraam te nga bañ leen a tàppe te nga xaw leen a teqale. Waaw, boo ko defee noonu bu noppi nag nga yëkkati say loxo teg sa biti loxoom ndeyjoor, maam sa biti loxoom ndeyjoor moom ngay teg ci sa biir loxo càmmooy, maam sa loxo ndeyjoor biti bi moom ngay jël teg ko ci sa biir loxo càmmooy. Bu ko defee dale ko ci cati baaraam yi. Boo ko dalee ci cati baaraam yi ba noppi bomb ko ba ci sa conc, wëlbatiwaat sa loxo càmmooy, fab tenq la bomb ko ci sa biir xasabub ndeyjoor, dale ko ci sa conc ba ci sa tikk jara. Boo ko defee nag teg sa baaraamu dëyub càmmooy ci sa kaw baaraamu dëyub ndeyjoor, bomb ko ca. Sa loxob càmmooy it nga defe ko noonu moom itam. Bu ko defee masa say tenq, daal di masa say diggante baaraam yépp, bomb leen. Ku tiim, tiim googu moom mooy tiim gi nga xam ne noonu lañ ko war a defe. Ku tiimewul noonu nag, na nga xam ne defewoo ko ni nga xam ne noonu lañ ko war a defe. Tiim nag ku ko def ngir julli farata du ca sañ a julli lu dul jenn farata. Loolu day baax ñu bàyyi xel, waaye mënoo tiim ngir julli farata ba noppi julli waat jeneen. Da ngay tiim ngir julli farata gi ba noppi julli si rek farata ji taxoon nga di ko tiim. Wante nag mën nga caa teg naafila, wala nga jàng Alxuraan, wala lu la neex soo ko ca yéene waale. Waaye farata ju nekk moom ak tiimu boppam lay doon. Ku ñàkkum ndox te woppul te nekkul ci ab dox, bu boobaa nag dañuy wax ne du sañ a tiim ngir jullee ku faatu, ndere du dafa gisul ku ko man. Kon boobaa nag du sañ a tiim ngir naafila ku jokkuwul ci farata. Dañuy wax it ne koo xam ne tiim na ngir jàng Alxuraan wala lu ñu demee loo xam ne demee na yooyu lu mel ni yooyu itam, bu boobaa da koy fasaale wax cim xelam ne fas na ma yéene dagan lu nangam, daldi ko cay jokk bu gaaw, bu ko yeexee nag tiim ja yàqu na. Kon day mel ni loolu yi mooy li nga xam ne noonu lañu war a tiime ak yi si aju. Bu ko defee dañuy ñëw si farata yi ak sunna yi, ndax lu si nekk rek boo koy jëf war ngaa xam farata yi, war a xam sunna yi.
Bismillahi rrahmani rrahim.
Faratay tiim juróom ñett la. La ca njëkk moo di wax ci sam xel ne fas na ma yéene daganlu julli wala nangam li nga xam ne moom ngay def. Ñaareel bi moo di teg gi nga teg say loxo ci suuf, teg bu njëkk ba. Ñetteel bi moo di matale xar kanam bépp. Ñeenteel ba moo di matale say loxo ba ci say tikku jara. Juróomeel bi moo di pàkk bu laab bi nga xam ne fi ngay tiime. Juróom benneel bi moo di jokkale cër yi, cër boo masaa ba nga cay teg nga bañ koo yeexe, boo ko yeexee bu boobaa dañuy wax ne tiim ji yàqu na. Juróom ñaareel ba moo di la la tax di tiim nga bañ koo yeexe, boo ko yeexee moom it tiim ji yàqu na. Juróom ñetteel ba nag moo di nga nekk ba waxtu wa tàbbi bu ko jiitu lu néew néew.
Dañuy wax ne bu fekkente ne da nga tiim di xaar waxtu wi tàbbi, lum néew néew, bu boobaa dañuy wax ne julli ga du baax. Da ngay nekk ba waxtu wi tàbbi nga door ko tiim. Bu ko defee sunna yi moom it ñeent la. La ci njëkk moo di toftale defin wa, maanaam la war a jiitu nga jiitu ko, nga jiitu ko teg sa la war a teg, waaye waroo koo safaane, waroo jiital lu warta jiitu, waroo mujje it lu warta mujje. Ñaareel ba moo di tollantik sa loxo yaa nga tegoon fi suuf teg bu njëkk ba. Xam nga teg bu njëkk ba bokkul ak teg bu ñaareel bi. Teg bu ñaareel bi lañ lay wax ne tollanti yi nga ko tolli, yi nga ko tollanti nag boobu it moom it dañuy wax ne sunna la. Ñetteel ba moo di masa gi ngay masa li dale ci sa tikku jara, moom it ñetteel bi. Ñeenteel bi moo di bañ a faxas pënd ba te masa waale ko, masa waale ko ca kaw la ngay masa, maanaam boo tegee say loxo ci suuf li ci taq nga bañ koo faxas te masa waale ko ci kaw li ngay masa. Kon loolu yi mooy li nga xam ne indi woon nañ ko ci tiib. Bu ko defee ñu seetaan publicité te dellusiwaat ci ñaareelu xaajalu jotaay bi, muy naafile gi nga xam ne moom war a am tey incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, rawatina mbokki Sam Buqaatul Mubaraka. Mani seen coono jeex na bis nëkkate, ndax Maxari borom daara ji sonorisation indil na leen bépp matériel boo leen daan aajowoo ci bépp programme boo leen munti am, lu ci mel ni cant wala màggal wala daayira wala sax ngoon wala bépp programme mu diine boo leen munti am rek, boo contacté Maxari dana la ko animel ba mu neex lool ba jéggi de. Mbokk yi, nee naa leen Maxari mu ngi nekk ci Touba Sam marché bu bees, di ndaw lu xarañ ci liggéeyam ba noppi boole ca ak laabirte lool. Numéro téléphone:
77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80.
Daw leen seeti daara ji sonorisation ci bépp programme boo leen munti am. Daara ji sonorisation mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat ci ñaareelu tomb waxtaan wi, te muy naafile gi nga xam ne ñi ngi koy jële ci téereb Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne moo di Xuratul Ayni. Tey di ñu nekk ci fukkeelu fan ak benn, mu war a doon guddik fukkeel gi ak ñaar. Sëriñ Souhaïbou wax ci téereem boobu ne képp koo xam ne julli na ci guddik fukkeel gi ak ñaar 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Wax nañ ne ku def loolu dees na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawret ak Injil ak Zaboor ak Furxaan, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ni duusi géej gi, te dees na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bis bu ne te bu bis penc ba dees na ko ràmm loolu ko soob ci ñi naroon a dem safaan ba muy sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu moo doonoon naafile gi ak njariñ yi nga xam ne ànd na ak moom.
Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala nangu mbooleem jëf joo xam ne jëf nañ ko si lu baax, te ak mbooleem loo xam ne yéene nañ koo jëf si lu baax si barke Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim, te di ñaan mu yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir. Yàlla na sunu borom gudd fanam toog wéram si barkeb Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi, màggalal ko ko jëme ci.